Wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mama Africa, madame Camara. Nuyu naa leen lu baree bari. Mbokk yi, dama ñëwoon indi leen xeetu jus yi nga xam ne moom la ñuy ñëw defar. Kii buy bi la, dañuy ñëw defar ko léegi, jus wu buy mu ànd ak meewam ak ananasam. Kii bisaab la mbokk yi, ñu ñëw defar ko ba mu baax, daal di koy defar. Ah, mu ànd ak lu dul naana ji rek, naturel rek la ñu wax. Waaw kay, naana jaa ngi noonu. Kii bisaab bu weex la, bisaab blanc, dañuy ñëw defar ko ba mu baax, def ci ananas. Ananas baa ngi nii taxaw di ñu xaar. Macha Allah, macha Allah. Sànni ci tey tuuti meew, ndax am na ñoo xam ne nee nañ dañu bëgg ñu ci sànni meew. Keroog dañ ko defar bu simple sans meew. Mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu nag, ñëw ci jinjeer jaa ngi nii. Waaw kay, borom kër yi lii la ñu bëgg, macha Allah. Mbokk yi, lii tige dégg la, boo leen ko gisee nag bu mu leen jaaxal, parce que fii tamit dama am sama caakiri. Caakiri bi damay ñëw léegi simet ko, yàq ko, yàq ko ba mu baax. Ah, ngeen jéggal ma de, caat la. Yàq ko, defar ko ba mu baax, ma ñëw defar ko tey ko. Waaw, mooy defar sama ngala. Kii sama chocolat la. Ah, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, war naa mën a ñëw nag defaraat tamit sama caakiri ak soow, da ciy bokk. Mbokk yi, bu loolu yëpp weesoo, suñu sucre ngi nii, yéen a ma gën a xam. Gis ngeen sucre marron ak raisin, sucre blanc. Kii suñu sucre vanille la, gis ngeen, macha Allah. Suñu meew bonnet rouge. Waaw kay mbokk yi, ak day dara du doy, suñu doomu limon dañ koy soxla. Waaw, kii ananas bi yëpp day dem. Man noonu laa ko bëggee, pur bi rek et dur, mooy ananas pur bi, parce que mën naa jënd bu liquide bi, waaye dafay ndoxe de trop, day yàq sa goût. Waaw, kii daal moo lay jox li nga bëgg. Kii suñu meew poudre la, yéen a ma gën a xam daal, Gloria la. Meew yéen a ma gën a xam, nido la, nido, potu nido yi, nido yi moo nekk nii mbokk yi. Mbokk yi, ñu ñëw nag jublu nag ci xeetu baax baax yi, ñëw defar lépp ba baax, macha Allah. Jaa ngeen jëf. Maaleykum wa rahmatullah. Waa mbokk yi, man maa dellu siwaat rek, man la Mama Africa. Ñu ñëwaat rek ci xeetu baax baax yi ci kaw table bi, macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, raxas nañ suñu bisaab ba pare, raxas nañu bisaab blanc bi. Léegi damay naan yóot sotti ko fi, macha Allah, gis ngeen. Ok mbokk yi, bu loolu weesoo nag, léegi damay ñëw tamit fii, daal di fii am tamit sama bisaab bu rouge, bu xonq bi, ñëw rek sotti ko ndànk moom it fii, gis ngeen. Ok, raxas naa ko ba mu set, voilà, c'est bon. Mbokk yi, bu loolu weesoo tamit, damay ñëw ba tey rek, damay ñëw tamit ba léegi rek ci li ñu war a def yépp nag tey. Gis ngeen bisaab yaa ngi ni. Waaw, fii nag damay am tamit sama jinjeer. Jinjeer baa ngi nii. Waaw kay, dama koy jël ndànk rek def ko rek ci sama pot bi. Gis ngeen mbokk yi, lépp da ciy dem, macha Allah, macha Allah. Waaw kay, ñu ñëw rek faw ak moom ndànk ci machine bi. Mbokk yi, léegi lii suñu buy bi la, suñu buy bee nekk nii. Waaye mbokk yi, buy bi damay ñëw rek naqanteeg moom rek, def ko ndànk rek, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sant Yàlla, alhamdulilahi rabbi alamin. Mbokk mi, mbokk yi, su ma ñëwaatee fii, dama fi am nag sama buy. Waaw, gis ngeen jinjeer bi yëpp sotti naa ko, moo nekk nii ci biir pot bi. Waaw, léegi nag damay def nag tuuti ndox rek bu nga xam ne dina ko mën a fruraare, wal ko ba mu baax. Bismillah, gis ngeen. Voilà, ma ñëw tëj ko ndànk, wal ko mbokk yi. Ok, léegi ma jublu nag ci sama yeneen yi. Ma ñëw jublu ci mbokk yi, léegi dama koy teg nii. Waaw mbokk yi, léegi sama ndox mu tàng laa am fii. Ok, dama ko nuggal rek. Ok, bisaab bi laa koy sotti nii, bismillah. Ok, ma paree rek tëj ko, muur ko ak sama morceau gaz bu oyof rek, bàyyi ko mu foofu moom. Sinon ma jël sama papier aussi, sama toile, am na toile blanc, ma ñëw muur ko ci ndànk, bu ma ci neex rek may choisir. Waaw kay, xanaa lii neex na. Aha, léegi fii féete na boor mbokk yi. Waaw, waa mbokk yi, ñoo dellu si waat. Bisaab baa ngi ni, gis nga couleur bi, macha Allah, macha Allah. Waaw, mais nag fii nag mbokk yi, dama jël sama bisaab bi, gis ngeen, walaat ko, gis ngeen, ba mu nekk comme pâte. Ok, lii boo ko ci defee da ngay amaat bisaab bu gën a fort, bu saf. Dama ko ciy ñëw tëmbalaat. Kii tamit bisaab bu weex la, dama ko bool moom it ba mu nekk pâte, gis nga. Waaw, lépp rek pour ñëw defaraat ko ba mu baax. Mbokk yi, fii la ñuy am suñu buy. Waaw kay, buy bi segg naa ko ba mu set, gis ngeen. Waaye nag tey moom buy bi dama koy ñëw indi nii mbokk yi, ma wan leen ni ma koy def tey. Waaw, parce que day am ananas bii nga xam ne waloon naa ko, damay ñëw digal ko ci ndànk, sotti ko ci mbokk yi. Waaw, ndax tey day am ananas ak meew. Ma ñëw seggat ko ba mu set. Mbokk yi, bu loolu weesoo nag, fii damaa am rek sama jinjeer, segg naa ko ba mu set, gis ngeen jinjeer baa ngi nii, macha Allah, macha Allah. Waaw, léegi nag ma ñëw nag jublu nag mbokk yi. Waaw, bu loolu weesoo mbokk yi, ma ñëw nag jël sama meew, defar ndànk sama Buy bi, samay fromage, suukar vanille, kii lem la, dama ko ciy def. Waa kii poudre meew la, lépp ciy dem mbokk yi. Kon ma dellu siwaat rek. Yii nag moom damay sàkk rek comme nii rek. Waaw kay, dara du sedd. Gis ngeen benn kuddu rek dolliwaat ko fii. Waaw kay, damay am couleur bu ma neex, couleur bu ma bëgg rek dama koy am. Ñaari kuddu, waaye mbokk yi ba pare danga koy yëngalaat. Def dama ko def poudre sa bisaab ba tey day gën a toog rek. Waaw, naana rek, naana rek lay am. Waaw, ma ñëw segg ko, defaraat sama bisaab bu weex bi, segg ko, ma dellu siwaat. Fekk segg naa sama buy beeg ananas bi, ñëw tëmbal ci meew yeeg ingrédients yi. Segg naa fii tam sama ngalax ba pare mbokk yi, gis ngeen ngalax ngay am foofu. Waaw kay, waaw, ñoo dellu siwaat ni léegi suñu caakiri bi pare na, mu ngi ni, gis ngeen. Waaw, léegi nag suñu fii suñu ngalax bi, ñeexu ngalax bi moo nekk nii. Léegi man ñeexu ngalax bi damay jël léegi benn kuddu, gis ngeen benn kuddu lem. Waaw, dama ko ciy soxla lool nag, parce que man duma sucre bu bari, dama ragal sucre bi. Ok rek ma dolliwaat ndànk mbokk yi, jaru ngay def sa sucre mbokk yi, jaru ngay def sa sucre mbokk yi. Nag bu loolu weesoo, fii moom daanaka pare nañu. Suñu buy bi am na, suñu buy bi am na ananas, meew bi defoon naa ci benn pot, waaye damay dolliwaat parce que damaa bëgg mu saf meew. Bu safee meew rek du metti sa estomac, du fort. Am na ñu bari dañ naan du ma naan buy ndax dafay du metti sama estomac, mais nu mu gën a baree meew rek far mbokk yi dëgg dégg jàmm. Waaw kay, waaw di gis ngeen lu mu leen jox. Waaw kay, nii rek lay def. Waaw kay, te noo ko gënee tegee nag mu reposer rek. Waaw kay, moom boppam mbokk yi. Fii ma ñëw nag sama jinjeer, gis ngeen jinjeer jaa ngi ni. Ok, jinjeer ji pare na. Léegi sama bisaab tamit gis ngeen mi ngi nii, macha allah, macha allah, naturel rek. Waaw, sa naanam nga ciy def, boo amee ordinaire baax na, boo amee menthe baax na. Soo paree rek daal di ciy sànni sa sucre vanille. Waaw, takk nag sa benn doomu muscade rek sànni ci biir rek muy gunguni. Léegi sama muscade léegi xoos naa ko ba pare. Léegi nag damay ñëw fii léegi nag ci sama caakiri bi. Ok, léegi nag mbokk yi, caakiri bi boo ko tey ba pare wis ko ak xorom soo bëggee guu bi génn. Waaw, après nag boo paree nga raxas nag sa, gis nga, waaw, fekk raxas nga ko ba mu set. Ok, da ngay ñëw rek daal di ciy def sa raisin, fekk raxas nga ko ba mu set. Mbokk yi, kii xorompol kii bi la, muscade bi tuuti rek laay def, dafa foor bu waaw, doom bi boo ko xoosee da ngay am lu mat, dafa foor. Mbokk yi, daal di jël tamit ci fleur d'orange bi tuuti rek, toq rek, parce que fële am na lépp yi may def yëpp am na fee, c'est que dañuy dolli rek. Man nag duma def coco, am na ñuy def coco, xottu orange yëpp, mais nu mu gën a naturel la, sama waa kër yi nii lañ ko bëggee. Waaw, su ma paree rek fekk sama fii tamit def naa ci sama miel, lem ak sucre vanille ak benn kuddu suukar. Waaw, te gis ngeen. Waaw mbokk yi nag, su ma paree nag du ma daal ne yóot nag sama cere rek. Waaw, daal di baaxal, bismillah. Ok, sotti ko ci. Ah, macha allah, macha allah, lii rek lañ ci soxla, lii rek lañ ci soxla mbokk yi. Gis nga du dang lool, danga koy bàyyi mu reposer, bu reposer rek day formé. Waaw kay, gis ngeen. Ok mbokk yi, nii rek la. Waaw, nii rek la. Waaw kay, léegi nag waaw, suñu ngalax a ngi nii. Waaw, koor gi daal lii daal dina baax ci ndogu, boole nga boole say ingrédients mbokk yi. Ma ñëwaat rek nag. Waaw koy, ñu defar ba mu baax. Maaleykum wa rahmatulah samay mbokk, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Mbokk mi, pare nañu ci suñu ngalax, ngalax baa ngi nii, macha allah. Pare nañ tam ci suñu bisaab, waaye man bisaab bi toujours dama ciy bàyyi naana bi muy gunguni balay heure ndogu rek, yéen a ma gën a xam. Mbokk yi, kii tamit suñu buy la bu am meew, may naa ko ñëpp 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 ñëpp, macha allah, macha allah. Segg nañ ko, defar ko ba mu impec. Buy moom boo bañee mu def la dara rek, def ci meew bu bari. Suñu jinjeer a ngi nii. Waa mbokk yi, xanaa nag ñoo mën a defar jus, xanaa ñoo bëgg ndogu, macha allah. May naa ko ñëpp, na res ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Man la Mama Africa fii ci Bergamo, Italie. Mbokk yi, kon pare nañu ci suñu jus yi ñu doon defar ak suñu ngalax bi. Waaw mbokk yi, gis ngeen ngalax bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Parce que ngalax boo bu la neexee nga bàyyi sax ba jël sa benn verre, booru verre wala sa benn kaasu verre. Bu ko defee rek nga daal di ci tànk. Bu la neexee itam ku bëgg koko nga def ci biir kaas bi, def sa koko daal di koy, ndaxte koko bi boo ko ci teelee def dafay ritax, mooy indi mu gaaw a yàqu. Mais bu fekkee da nga def sa yeneen ingrédients yeeg sa raisin sec yeeg sa fleur d'orange, ah, sa muscade yépp, ah, def ci sa chocolat, def ci tamit sa lem, macha Allah, macha Allah, moo nekk nii mbokk yi. Waaw, léegi nag sama bisaab baa ngi nii, mais dama teg fii tuuti naana pour di ko ci bàyyi nii ci bunt bi rek. Waaw, bu ko defee rek booy naan rek danga koy sentir. Waaw, noonu rek laa koy bàyyi, dugal ko ndànk ci frigo bi. Waaw koy gis ngeen bisaab bee nekk noonu mbokk yi. Mbokk yi, bu leen neexee ba tey rek ñu ñëwaat fii ci jinjeer ji. Jinjeer jaa ngi nii mbokk mi, gis ngeen lii seen buy la, seen jus buy la. Ma ñëw rek sol ko ndànk ci samay bouteille. Waaw kay, na am meew bu doy rek, du metti sa estomac. Yi ma dellu siwaat nii, segg naa sama bisaab bi ba mu set. Gis ngeen naxit bi, gis nga boo ko walee poudre bi, boo ko walee nii la lay jox, macha Allah. Ñu ñëw nag jublu nag ci li ñuy def rek mbokk yi. Ba tey nag fii damay am sama kaasu meew, segg naa sama buy. Gis ngeen buy bi, macha Allah, macha Allah, moo nekk nii. Ok, waaw, léegi nag damay jël sama meew sotti ci ndànk. Ok, sotti ko ci yépp ba mu jeex, macha Allah. Léegi nag dañuy jëlaat suñu meew tamit bii ba tey rek. Mbokk yi, fii da ngay am lu mag ba tey rek. Buy bi lañ ci buy bi lañu nekk de mbokk yi. Aha, waaw, fii tam damay amaat fii sama meew poudre mbokk yi. Ok, sottiwaat ko ci rek lépp ci buy bi mbokk yi. Daal nii rek lañ koy def. Waaw kay, gis ngeen. Jus buy moom boo bañee mu metti sa estomac, na bari meew rek, na bari meew. Ok, soo paree nag daal di diigalaat tuuti sucre vanille, parce que defoon naa sucre ba pare. Damay jëlaat fii sama pot sucre vanille. Waaw mbokk yi, daal di ci sotti tuuti rek lu yem. Waaw, na saf sucre vanille. Waaw, jiw buy daal lañuy wax mbokk yi. Waaw kay, waaw, daal di ci sànni itam sama tuuti, gis ngeen fleur d'orange, gis ngeen doy na sëkk. Waaw kay, suñu jus nag ñu génne ko. Waaw kay, bu ñu yëngal rek gis ngeen meew meeg yépp ay seey, macha Allah. Ma ñëw nag ci caakiri bi, defar sama ngalax bi. Sénégal jëm ca kanam. Loolu rek ngeen bëggoon, gis ngeen, yëngal la rek, yëngal rek. Ñëw xoos sama muscade bi, jinjeer bi pare na. Ok, ma teg ko nii daal. Bisaab bi it féete na boor, macha Allah, macha Allah. Bisaab bi naana sucre kese. Waaw, defuma ci, defoon def nag sama sucre vanille. Waaw kay mbokk yi, ah, macha Allah, sucre naa ko woon ba pare, jeex na. Lii rek laa ciy def, ñëw sànni ci rek sama takku muscade.